Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci waxtaani Sëriñ Tuuba xaajum ñeenteel bi, mu doon 99 waxtaan. Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimu Xaadim moo ko doon dajale fii ngir bëgg jullit yépp jariñu ci. Yal na ko sunu boroom nangu ci barkeb Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaara lahu. Fii la tàmbalee: auzu billahi min ashaytaani rajim, wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min ashaytaani rajim, rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Waxtaani Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaara lahu. Faxsusil xasasa la'allahum yatafakkarun. Ma kaana hadisan yuftara walakin tasdiqa allati bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan li qawmin yu'minun. Innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, muttafaqun alayh. Lii ak yeete la ci waxi sëriñ bi njëkk téere bi. Bismillahi rahmaani rahim. Ni ñuy xamee waxi sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaara lahu. Sëriñ bi ay waxam bu dee xarab am na ñu ko mën a xam lool, ndax daa am xeetu waxin wu muy waxe woo xam ni ku ko miin saa soo gisee ay waxam ci xarab xam ko. Bokk na ci waxinam teqantal gi nga xam ni li muy wax amma da ciy mën a bari lool, ak lu mel ni al awalu assaani, bu njëkk bi mooy bu ñaareel bi mooy muy wéy. Bokk na ci du am benn toggoo ci waxin wi, mel ni ku koy bëgg a xóotal, day mel ni day wax muy dem ngir miin gu xalima miin mbind mi. Ay waxam itam du jëm ci ludul Yàlla ak yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama ak luy jariñ xeetam wi. Ba tey muslu gu mel nii dana ko faral di def ci tàmbuli mbindam: A'uuzu billahi min ashaytaani rajim, wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min ashaytaani rajim, rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Ak julli gu mel nii: Allahumma bi haqqi wajhi llahi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Ak julli gu mel nii muy sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ginnaaw bi tuddee bu tuddee yonante bi. Ba tey néew na lu muy tudd yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama te julliwul ci moom, wala mu tagg ko laata mu koy tudd, mel ni mu ni sayyidina wa mawlana, wala mu ni Muhammadun sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Li muy boole ñaar yépp sax moo gën a bari. Am na ku ma wax ni gis na ci mbindum sëriñ bi xaada lahu law maxtaara lahu luy tegtale ni jaayante woon fu mu tudde sayyidina teg ca wa mawlana julli ci moom. Ba tey saa su tuddee ab saxaaba wala ab waliyu da ngay gis mu bind radiallahu taala anhu. Su ko defee yii yépp mën naa daje teyit du ko bind, ndax ki nga xam ni day yàq day seet yoon woo xam ni day lëndamal xel yi. Waaye Yàlla baax na, li ëpp ci ay waxam Sëriñ Abdul Ahad, yal na Yàlla yokki leeram, dajale na leen bañ xam lu bari, nga xam ni fi mu toll am nañ daanaka li mënta ñàkk ci waxam. Bu dee waxi wolof niñ koy xamee, bokk na ci dañuy xool ndax dëppoo na ak Alxuraan ak sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wala déet. Ndax Sëriñ Habibu Ilamaan rahmatullahi alayhi nee na woon loo gis luñ ni ci waxi Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaaru la mujj yoog Alxuraan wala sunna, xamal ni waxu ko. Bokk na ci bu amee ay aaya Alxuraan, loolu moom tegtal la bu dër, ndax kiy sos warta mën a andi ab aaya li ci ëpp. Bu fekkee daa am ab sew-sew yu muy leeral ci biir aaya bi, loolu lépp day gën a dëgëral ni waxi sëriñ bi la xaadalahoo law Maxtaar loo, mel ni loolu muy wax ci juróom ñaari xiimim yi, wala mu am hadis bum ciy firi, mel ni hadisu man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut, wala niyatul mumini ablagu min amali. Bokk na ci mu làmboo lu bari ba noppi gàtt, mel ni waxtaanu Kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Wala waxtaanu jàmm mooy jaamu Yàlla. Bokk na ci bañ a am baatub tubaab, ndax sëriñ bi xaadalawoo la Maxtaar lawoo daawu ko jëfandikoo ci dara. Du tee da nga gis waxtaan wu wér yoo xam ni dañuy am baati tubaab. Loolu li koy waral waxoon naa ko ci waxtaani Sëriñ Tuuba xaajum ñaareel ba, te mooy xëy na ñi koy nettali dañ dul mën a am wala dañ dul mën a xam baat yuñ fa jëfandikoo foofa, boole kook fàtte ya fa sëriñ bi jëfandikoo woon. Ba tey da nga gis waxtaan yoo xam ni sëriñ bi xaadalawoo la Maxtaar lawoo mooy laaj nangam nu ngeen koy waxe, ñu wax ko ko ci tubaab, mu wax ca lam cay wax. Mel ni bim naan loolu di taal làmp yi ca Ndakaaru num tudd, ñu ni ko danaamoo. Bokk na ci wax ji bañ a juyoog liñ miin ci téere yi, liñ miin ci téere nettali yu wér yi, ndax lu juyoog li ci Minanul Baaxil Xadim bu Sëriñ Muhammadul Bachir wala Irwaawu Nadim bu Sëriñ Muhammad Lamin Joob Dagana radiallahu anhuma duñ ko mën a jàpp. Bokk na ci mu jaar ci yoon wu ñuy daj wu jub ba agsi. Fi mu ne bu kenn waxee sëriñ bi nee na, dañ koy xool mooy kan. Bu dee Sëriñ Bachiru wala Sëriñ Muhammad Lamin radiallahu anhuma wala ñu ni mel, nga xam ni fekk nañ fi Sëriñ Tuuba xaada lawoo law Maxtaar lawoo jaxasoog moom ba noppi nekk ñu sàmmonte, wala ñu xool ko muy doomi sëriñ bi doonte jaxasoo wut ak sëriñ bi yenn jaxasoo yi ngir fa ay atam tolloon, ñu ni wér na lool. Waaye bu fekkee ka ko nettali dani sëriñ bi nee na, ñu xool ko fekku ko fi, dañ koy laaj ci koo ko jële. Bu kam jëlee ci sëriñ bi te doon ku fa mën a jële, ñu ni wér na. Bu nee dama dégg diw naan te fekku fi sëriñ bi, ñu xool bu ma àndoo tey sàmmonteeg diineem moog diw mooma, ñu ni siiw na. Bu nee dama dégg ci gaay te gaaya duñu kenn xam, ñu ni wër na. Lu wër nag mën naa wér lool, mën naa dooni sos. Léeg-léeg nga gis waxtaan woo xam ni day jaxase lu wér lool ak lu wër, mel ni waxtaan wu gudd woowa ca addiyaafatu samadiya min al ahadisil muxadimiya, nga xam ni sëriñ bi da ciy wax lu aju ci mujjug jamono. Bu fekkee yoon wam aw nekkul wu ñuy daj, mel ni mu gént Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar lawoo ni ko nangam, loolu du doon lu ñu mën a bind ak a jëfandikoo ci ñëpp, ndax dañ naan li tax waxu ko diiru li mu fi nekk balaa moo lay xamal ni doonul lu ñuy war a bind ak a wax. Su ko defee kam ko wax moom war na ci moom mu koy jëfandikoo. Bu fekkee lum ko jottali yoon la, na ko jottali te yam ca. Bu fekkee yoon wam aw jubul, te mooy mu ni diw nee na sëriñ bi nee na ko ci njaareem, te diw mooma faatu laata sëriñ bi ñëw njaareem, wala mu ni diw nee na sëriñ bi nee na ko te diw mooma juddu ginnaaw Sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaaloo, loolu mooy waxtaan wu dog. Mën naa wér waaye deesu ko jëfandikoo ci mbir mu ñor. Baat yi sëriñ bi di faral di jëfandikoo xam ko dana dimbalee ci xam waxi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo. Sëriñ bi daana jëfandikoo ndaxam lu bari ak tigi. Daa mel ni baatum ndaxam da koy tijjikoo li ci ëpp, ndax ci tàmbali wax la ëpp lu muy ñëw. Baatub tigi itam daa mel ni da ko daa dëggale waxi kenn, mel ni kooko mu doon laaj waa ja doon nattu ay xaritam bam ko nettalee mu ni ko tigi. Daana jëfandikoo xàkkasa yakkoonu, moom it daa mel ni li ëpp fi mu koy waxe day doon lu yéeme. Su ko defee baat yooyu bu amee ci waxi sëriñ bi xaada lahu law Maxtaar lahu, dana doon luy gën a dëgëral ni waxi sëriñ bi la, waaye doonul sukkandikukaay bu dëgër. Wuuteeg waxtaan yi bokk na ci li gaaw a jaaxal kiy gëstu waxi sëriñ bi, lii nuru ak wuute ci waxi sëriñ bi. Loolu nag saa su amee te day faral a am te wér ni ñaari yépp sëriñ bi xaadalaw la maxtaaloo moo ko wax, kon dañ koy gëstu. Waaye bu fekkee ñaar la, benn bi wër, benn ba wér lool, dañuy jàpp ni ba wër sëriñ bi waxu ko. Buñ koy seet dañuy xool jublu gi buñ ko mënee xam. Misaal, Saalihu sama dooma ak man mii duma bàyyi kenn.
Wala lu mel ni la muy wax ca Mawaahibu Naafi, fuñ koy yàqee dara du fa yàqoo, ak tere googu mu doon tere ku ko yàq ba àgg ci nañ leen génne. Fi mu ne xam nañ ni bu nee duma bàyyi kenn, liy jublu gi mooy liy dox digg ak baay ak doom doxul sama digg ak kenn. Dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu. Waaye ku mel nam war a mel ba noppi joxe léppam muy léppam. Kon bu nee duma bàyyi kenn, man nañ ni ku dul ku mel nam war a mel. Loolu sax li koy firndeel, am na waxtaan wu mu wax ni mbokk mu ne la baax ca moom laa bokk ak moom. Ba tey fu ñu koy yàqee dara du fa yàqoo, li muy tegtale mooy xasida gi bari na barke lool, waaye wata tax kenn di ko yàq. Ndax bu fekkee buñ ko yàqee noonu lay mel, buñ ko yàqul lay gën a mën a defar. Looloo tax muy tere ku ko yàq. Su ko defee buñ mënta xam jublu gi nag, ñu xam ni sëriñ bi xaadalawoo la Maxtaar loo da doon dox doom waxtu wu ne muy yokk, waxtu wu ne lam tolloo lay wax, bu ko weesoo di wax leneen. Te sax bari na lu ñuy teg ak wuute te doonu ko, ñàkk xam dëgg-dëgg rekk la. Wuuteeg bërëb yi xam ko dana dimbulee ci lu bari. Moo tax kiy nettali war nay waxaale fa ko Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar loo waxe bu ko xamee. Misaal, ku wax ni sëriñ bi bi muy way Mafatihul Bichri ba tollu ci yaa faadilan fadalol xalaaw la Sëriñ Fallu doomam gane àdduna, dañuy xam ni loolu wérul. Ndax Mafatihul Bichri wér na ni Jolof la ko sëriñ bi waye, te booba Sëriñ Fallu mag la. Lii sax du waxtaan, waaye dama ko andi ngir misaal. Mi ngi mel ni ku ni sëriñ bi mas naa wax Sëriñ Murtala doomam ca Jolof nangam, dañuy xam ni wérul, ndax njaareem la gane àdduna. Wuuteeg nit ñi muy waxal xam ko am na solo. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo sunu boroom da ko may ak mat lool, ba buy wax day xool ki muy waxal num xelam toll akub cëram, muy waxeek moom noona, ak di xool la muy dund mu cay wax. Looloo tax léeg-léeg xam ñi muy waxal du mën a ñàkk. Gis nga soxna May Kubra bi ko sëriñ bi xaadaloo la maxtaarloo bi mu koy misaal Alxuraan ak xasida ni ñu wutee ci dugub juñ soq def ko ab laax, li ko waral day jigéen, loolu mooy gën a jige ci moom. Ba tey waxtaan woowu mu naan bu ngeen gisatul ku leen naan Yàlla nee na, na ngeen dellu seen këri baay te nekk ca la ngeen nekkoon. Boo ko déggee faaw nga xam ñooña ca lan lañ nekkoon ba sëriñ bi di leen ci delloo. Léeg-léeg nga dégg wax joo xam ni da koy jëmale ci kenn rek, ñu nar koo jëmale ci ñépp, te loolu ëpp naa def. Lu nuroog ay waxam ci waxi taalibe yi day faral di am lool, ndax xikkam saa sub xol setee mu mën caa génn, te xikkam yépp fi ñuy jóge fenn la, muy sunu boroom. Looloo tax ngay dégg luñ ñuy waxe sëriñ bi la, te kum yar moo ko wax. Ku mel ni Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye jàmmooy bari na lool ci waxam lu ñuy wax ni sëriñ bi moo ko wax. Ak Sëriñ Bay Jaxate, gis nga noonu ko sëriñ bi waxe bi mu koy misaal ni mi ngi mel ni damay suul muy sulli. Su ko defee wax yu mel noonu dana naqaree teqantal lool ci kuy dégg, ndax ñoom mag ña léeg-léeg dañuy wax ci làmmiñu sëriñ bi te duñu wax sëriñ bi nee na. Loolu mooy tax du ñàkk ñuy dellu ca lañ waxoon ca ginnaaw, te mooy ku ni sëriñ bi nee na ñu xool ko mooy kan. Waxiinu nettalikat yi ba tey, nettalikat boo dégg am na waxiin wu muy waxee woo xam ni day feeñ ci biir wax ji. Da ngay dégg koo xam ni baatum ndax da koy tàmm lool ba dana ko andi lu bari. Dégg koo xam ni baatub su ko defee da koy tàmm lool ba dana ko andi fu ko sëriñ bi xaada lahu la Maxtaar lahu andiwul. Waxin yooyu ku ko mënoon di bàyyi tey jàpp waxinu sëriñ bi mooy la gën, waaye jafe na ku dul kuy bind. Fi mu ne bu kenn toogoon fii nettali ma maag juróom benn nit, bu subaa buñ ko doon nettaliwaat dana bari lool ay wuute ci waxin wi, doonte maxnaa mi menn la. Moo tax lu mel noonu di ko matal jafe na lool, teewul am nañu ko Yàlla sunu boroom may ba ñuy ràññee ñëw leen ak dikk leen ci waxi sëriñ bi, lu ci ne fam ko waxe. Man nag li ma jàpp mooy bu waxtaan wi amee ay waxiin Waaye jublu gi dikk na, baax na, waaye wàññi ko na ci wet. Yokki nettalikat yi kenn waru koo bind wala nga koy waxaale boo ko mënee xam. Da ngay gis ko muy yokk ci nettali bi da koy leerale waxtaan wi. Bu boobaa mën nañu koo andi, waaye buñ koy bind danañ ci def luy xam le ni du waxi sëriñ bi, mel ni sewal ko wala rëdd ko. Boo xoolee nottali boobee mu naan na ngeen fonk ngunu ak gétt, teg ca ngunu mooy tax bu gën ñëwee guddi ba wax ja jeex. Bu dee bëccëg nga rey xar, bu dee guddi. Boo déggee lam ca teg da nga xam ni da ciy leeral jubluk sëriñ bi ci ngunu ak gétt, waaye sëriñ bi waxu ko ci làmmiñam. Du caagéeni nag waxtaanu gudd rek ñu ni dañ koo dolli, ndax léeg-léeg nga gis waxtaan woo xam ni buñ ko doon bind dana mat lu tolloog nisif wala xisib ci Alxuraan. Wàññi nettalikat yi bari na lool lu nettalikat yi di wàññi ay waxtaan. Lu mel noonu dana waral nga gis aw waxtaan gisaat ko mu mel ni dañoo wuute tey benn, mel ni waxtaanu lu mat a def ak lu mat a def ak lu ëpp a def. Fi mu ne da nga gis mu ñëw ci nettali bu jot lool, nga xam ni dalay wóor ni benn nettali la, dañ koo wàññi woon rek. Naka noonu waxtaanu jàmm mooy jaamu Yàlla. Lu mel ni nag bu amee la gën mooy nettali waxtaan wu mat wa. Sosi nettalikat yi am na waxtaan yoo xam ni ku ko dégg xam ni ay sos la. Li koy waral da dut am menn màndargam dëgg, du tege ci Alxuraan, du tege ci hadisu yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama. Loolu booy xool waxtaan yu wër yi da ci mën a am lool. Melooy nettalikat yi waxtaani Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo lu màgg la, ba tax nag ku koy nettali ci xalima wala ci làmmiñ warees naa gis ci yow ak maandu gu wér, nga xam ni doo far fenn. Ñàkk maandu mooy waral nga gis waxtaan wu jëm ci diw ñu askon ko ci diw maneen ak xel mu set. Waaye kuy faral di fàtte wala muy faral di juum war nay moytu nettali waxi Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu. Ak sàmmonte, nga xam ni lu muy nettali dana xool kam koy nettali ndax war na koo dégg wala déet, ndax ku muy jariñ la wala ku muy lor la, ndax luñ war a bind la wala luñ war a nëbbu la. Walbati waxi sëriñ bi ci jeneen wax dara nekku ci, waaye na mel noo xam ni saa suñ ko waxee nga xam cosaanul wax ja, xam ni mooy lii. Mën naa doon waxi tubaab wala leneen, ba tey mën naa doon lu waxoon ci arab ñu wëlbati ko ci wolof. Lu mel noonu nag ku koy def war naa waxaare arab la woon maa ko wëlbati ci wolof. Naka noonu bu doonee wolof mu wëlbati ko ci arab, mel ni xikkam bi Sëriñ Abdou Lahad dajale. Gis nga buy nettali waxi wolof ci arab day wax ni sëriñ bi wax na loo xam ni nii lañ ko waxe ci arab, maalaf suho kaza, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wasalam. Bataaxeli sëriñ bi xaada lahoo la Maxtaar lahoo, bataaxeli Sëriñ Tuuba xaada lahoo la Maxtaar lahoo bari nañ lool. Danañ ci andi insha allahu taala ab lim boo deg leeral ci liñ man ci wolof. Bu fekkee kam ko bind turam dikk na danaa ko andi leeral ko, bu ñëwul nag noonu laa koy bàyyi. Ba tey topp ma benn benn baat yi, damay wax li ñu mën a jariñ, ndax am na ci yoo xam ni ay mbóot lay doon diggam ak kam ko bind. Booleeg bu dee bataaxel yim daan bind bim nekkee gànnaar da ci daan bàyyi xel lu bari, ba tax daawul leer yenn leer yi, ndax booba daa bari ñuy gëstu ay mbiram lool ngir bëgg koo yàqal. Booleeg ñi daan dogale taalibe yi ci yoon wi di jël liñ yor, naka noonu bim nekkee ci géej gi. Ñu ñëw ci leetar bi ci njëkk. Bismillahi rahmani rahim. Wa alaykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amma baadu, fa inal murida sadiqa ida arada al intifaa yahtaxidu fi cheikhihi annahu wasitatun baynahu wa bayna rabbihi wa yamtasilu amrahu wa yajtanibu nahyahu wa yuqinu bi anna cheikhahu la yamuruhu bi cheyin illa bi isnillahi tabaraka wa taala wa annahu la yanhahu an cheyin illa bi isnillahi tabaraka wa taala. Wa man kanat xaqidatuhu hakada fa innahu yaxtawi alfawaida fi dunya wal axira.
Wa kullu shaykhin yamuru aw yanha bi khayri isnin min Allahi tabaraka wa taala wa min rasulihi alayhi salatu wassalam, wa yamuru min jihati nafsihi aw yanha min jihatihi fa dalun mudil. Wa ila hada ashartu bi qawli wa wajaba ta'atu man yakhfu rasul salla alayhi man bihi yahbo bisul min ru'asai dini zil kamali man la yura minhum siwal jamali. Ginnaaw bim ko delloo ab nuyoo ba noppi, dañu ko murid saadix bu bëggee jariñu ci sëriñam day jàpp ni moo dox diggam ak boroomam, muy topp ay ndigalam di daw ay tereem, ànd ak wóolu ni du ko digal dara lu dul ci ndigalul sunu boroom, du ko tere dara itam ci lu dul ndigalul sunu boroom. Mu am pas-pas bu mel noonu faaw mu làq njariñi àdduna ak alaxira. Sëriñ buy digle wala muy tere ci lu dul ndigalu sunu boroom ak yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama, nga xam ni ci bakkanam rek lay digle ka tere, ku réer la kuy réeral. Moo tax ma waxoon ni bépp kilifa buy topp yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama war nañu topp ko. Ñu ñëw ci leetarum ñaareel bi. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala alhaadi al amin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila al yaqin. Amma ba'du, faqad surifa an hamili hasihi albarawa ma kaada yukaddiru aisha, falyahmadillaha tabaraka wa taala ala dhalika wa lahu alhamdu wa shukru ala ma hunalika, falyatawajjah ila rabbihi alkarim alakram bitawbati nasuh wa bisiyadati tilawa, وليكن من معلوماته الجسميات أن الأوامر ظروف لخيور الدنيا والآخرة، وأن المناهي والعياذ بالله تبارك وتعالى ظروف لآفات الدنيا والآخرة ومكارهما، وأن الناس على ثلاثة أقسام: عامل بقوله تبارك وتعالى خو أنفسكم وأهليكم نارا، وعامل بقوله تبارك وتعالى لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، وعامل باقتحام ذلك النهي ويتوجه إلى الأول قوله تعالى ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون، ويتوجه إلى الثاني قوله تبارك وتعالى يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه بآية بجاه، فلينظر الإنسان قبل موته في عاش الأقسام وليعمل بمقتضى الحال، وليكن من معلوماتك اليقينات أن كاتب هذه الحروف شاهد فيما بينه وبين ربه وفيما بينه وبين وسيلته إلى ربه مشاهدة أغنته بالرحمن عن الملوك وبالرحيم عن السلوك، وأنه يطلب لك من الرحمن الرحيم ما يسيدك اعتقادا، وأنه يطلب لك ما يخبطك فيه كثير من أمثالك في الحال والمآل. والتتب النفس waltaqarul aynu wassalaam. Bi mu santee sunu boroom ba noppi la wax ni waa ji yor bataaxel bi wëlbati nañ ko loo xam ni xaw tuut mu naqaril ak dundam. Na sant Yàlla ci loolu te tuub te yokku lam daan jàng ci Alxuraan, te mu wóolu ni mbooleem lu baax ci àdduna ak ëllëg mi ngi ci ndigal yi ñoo leen ëmb, mbooleem luñ sib ak i gàkk ñi ngi ci tere yi ñoo leen ëmb. Nit ñi ñetti xaaj lañ: kii wattul sawar boppam nga xam ak njabootam du ko gàllankoor ci dara, ak kii wattul sawara boppam ak njabootam, ak ki deful ci yooyu dara. Ku njëkk ki bu ëllëgee dañ ko naan duggal àjjana, ku ñaareel ki dañ ko naan duggal àjjana yaak sa njaboot, ku ñetteel ki day daw ak njabootam ak i mbokkam. Kon nit ki mooy xool xaaj yooyu bum ci jëfandikoo. Te nga xam ni sama boroom gis naa ci moom lu ma doyluloo walis buur yi akuk soobu. Maa ngi lay ñaanal luy yokk sa pas-pas ak loo xam ni sa moroom yu bari danañ la ci ñee, na sa xol sedd. Mu ñëw ci leetarub ñetteel bi muy bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alhafiz alkarim, wassalatu wassalamu ala shafii alazim sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi dawi taslim. Hasa wa innahu min abdillahi taala wa xadimi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam Muhammad ibn Muhammad ila aqin shaqiq Muhammad ibn Muhammad, khususan wa ila kafati al-ikhwani fi llahi taala wa fi al-qarabati umuman.
Mujibuhu an ta'lama ya akhi bi anna hadha alkitaba katabtuhu fi lbahri wa usika bi taqwallahi wa bi iqtifai sunnati nabiyihi walyakun ibrahimu wa sayyidi almukhtar wa khayru min alikhwani minka fi amrin wahid waltarhamhum walyubajjiluka walyakun alayalu wannisa'u ma'a ibrahima fi tuba in amkana wa ila fa fi ayi makan insha Allah wa tayaqanu bi anna Allah ma'ana wallahu ta'ala fi kulli makan wa huwa hasbuna Allah wa ni'mal wakil wasalaam. Bim sante sunu borom julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama la wax ni bataaxel bi ci sëriñ Maam Moor Jaara la jëm ak mbooleem mbokk yi. Li ko waral dama bëgg yow sëriñ Maam Moor nga xam ni bataaxel bi ci géej gi laa ko binde. Maa ngi lay dénk ragal Yàlla ak topp sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama. Maam Ceerno ak maam Cheikh Anta ak mbooleem mbokk yi nag nañ nekk ci sa ndigal, dee leen yërëm ñu lay màggal. Jigéen ñi ak njaboot gi nañ nekk ak maam Ceerno Tuubaa bu jàppande, bu jàppandiwul bërëb bu neex Yàlla buñ nekk baax na. Te ngeen wóolu ni sunu boroom ànd na ak man, ndax mi ngi ci bërëb bu ne te doy na ma. Ñu ñëw ci leetarum ñeenteel bi. Bismillahi rahmani rahim. Min abdi rabbihil ghani bihi ilayka ayyuhal aqu naasi salaamun taamun wa ikramun am. Amma ba'du, faqad wasala ilayya kullu ma ba'asta ilayya umuma wa khususa wa qad alimtu ma antum alayhi tura. Faljawabu innama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun baynakum wa takasurun fil amwali wal awlad kamathali khaythin a'jaba al-kufara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfara thumma yakunu hutaman wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ardi u'iddat lillazina amanu billahi wa rusulihi dhalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. Wa'lam bi anni amartu Hawa Buso wa Penda Buya wa Fati Silla bitasawuji aw bima shi'na. Wa amma Fati Job fa huwa zawjatun faqat waj'al fi yadi kulli wahidatin min ath-thalathi mi'atan wa balligh salami ila jami'i al-ikhwani umuman wa khususa. Wa'lam bi anni mustakhilun billahi ta'ala wa bi rasulihi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ma'a nashri al-ilmi بالتواليف ولذلك لم ألتفت إلى شيء. والسلام عليكم كلكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Batal bi sëriñ bi, bataaxel bi sëriñ bi xaadalahu la Maxtaar maam Ceerno la ko bindoon bi muy nekk ci géej gi. Ginnaaw bim nuyoo ba noppi la ko ni xam naa li ngeen nekk lépp, li nga ma yónnee itam jot naa ci. Li may tontu mooy àdduna du dara du dara, mooy inamal xaaya dunya ba lépp aaya bi jeex. Soxna Xawaaw Busa ak soxna Penda Buya ak soxna Faati Silla digal naa leen ci am boroom kër wala lu leen neex, waaye soxna Faati Joom moom soxna la ba tey. Ñett ñooñu ku ci ne na nga ko jox ab téeméer te nuyul ma ñépp, te nga xam ni fii ma toll dama soxla woo sunu boroom ak yonenteem sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama ak tasaare xam-xam ci taalif yi may taalif. Looloo tax gestu wu ma dara. Ñu ñëw ci leetarub juróomeel bi. Bismillahi rahmani rahim. Min katibi hasil hurufi ilaykum ayyuha shaykhu sayyidu Muhammadu Jara wal ammu ash-shaykhu Ibrahim wa Ibrahimu Shakhir wal Mukhtar wa Muhammad wa Ahmad wa jami'u awladil Walid rahmatullahi ta'ala alayhi wa ala jami'il muslimina wal muslimat wa shaykhu Umar wa shaykhu Muhammad wa Muhammad wa Masamba wa Umar wa jami'u awladihi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ila jami'i amna'il ammi wal ammati wa ila jami'il jirani humuman wa khususa tahiyyatun tad'u katibiha wa lakum mahan khayra dunya wal akhirati wa salamatuhuma. Amma ba'du, fala yakun fi sudurikum haraj min kulli ma sadara min jihati mimma yushbihu su' al adab wa qat'a rahim. Wa'lamu bi anni ma fa'altuhu ala amri waltatib nufusukum ma'an bi anni fi khalwatin la khayru famata ukhraj akhruj. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bataaxel bi Sëriñ bi xaada lahu la maxtaara lahoo, Sëriñ Mammoor Jaara la ko bindoon ak mbooleem doomi Mammoor Anta Sali rahimahullahu ak mbooleem ay jige ñaaleem. Ginnaaw bim nuyoo ñoom, ñaanal leen yiwu àdduna ak alaxira ak jàmmi àdduna ak alaxira, leen wax ni bu leen am genn jaaxle ci li may dox, ci liy dox sama digg ak yéen, ci liy nuru ñaawi teggin wala dogu mbokk, ndax defuma ko ci sama jublu. Ne seen xol sedd ci ni dama nekk ci xalwa, saa suñ ma génnee ma génn. Ñu ñëw ci leetaru juróom benneel bi. Bismillahi rahmaani rahim. Wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Faqad wasala al ursu wa sukarul muslimina ilayya, fal yawma istaghil bi idamati al awrad wa nawafili jiddan, wa mur jami'a talamisati bil ijtihad fima baynahum wa bayna rabbihim, wal yatruku khayra dhalik, wa mur akabira talamisati bil muksi inda duyorihim bila dawranin, faman lahu haja falyashir ilayha, wa man lam takun lahu haja falyamkus fi mahalihi, wa muri nisaa bil ijtihadi fi tilawati alqur'ani hifzan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xëy na bataaxel bi ci maam Ceerno la jëm. Sëriñ bi xaada lahu la maxtaloo dakoni ceeb ba ak suukaru julli ñi ak sena ci man. Digalal taalibe yépp ñuy farlu ci li dox seen diggan seen borom te bàyyi lu dul loolu. Digalal taalibe yu mag yi ñu toog ci seen kër bàyyi wareelu bi. Ku am xaajo na ko doxi, ku amul xaajo na toog fam nekk. Digalal jigéen ñi ci farlu ci mokkal Alxuraan. Ñu ñëw ci leetaru juróom ñaareel bi. Ahousu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Min habdillahi taala Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah, kaana lahu taala lahu wa wafaqahu wa rahahu wa tawallahu ila cheikhi Kokki habibillahi wa aqi Ahmadu Mam wa zawjatihi Khadijati binti Sam. Salaamun taamun wa ikramun aamun. Mujibuhu an ta'lamu bi anni ala khairin wa afiyatin wa sihhati albadani wa sihhati ddin, wa bi anni lam ansakum munsu kharajtu min indikum, wa bi anni balaghani ana Fatimata laha khulam, wa as'alu llaha an yutayyiba nafsi wa nufusakum fi dunya wal akhirah. Wa'lamu ya ikhwani wa ashari bi anni la sabila wala sultana lil kafirina alayya, li anni Abdullahi ta'ala, wa qad khataba ta'ala ra'is al-kafirin alladhi huwa Iblis alayhi lahnatu bi qawlihi inna ibadi laysa laka alayhim sultan walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Fa in fahimtum kalami hadha fa'lamu anni ma jalastu fil bahri illa li ibadati llahi ta'ala, famata usina li fi rujui ilaykum ra'aytumuni insha allahu ta'ala, fajazakum allahu ta'ala anni khayran. Wajtahid ya akhi Ahmad fi ta'limiha li anni kuntu uridu zalika wa sa'af'aluhu ma'a kulli ma wajaba alayya laha min al-huquq li anni radin anha wa ankum, wa balighu sabili ila Mukhtar Binta wa khayrihi min jami al-ikhwan. Wasalaamu alaykum ajmain wa rahmatullahi taala. Sëriñ bi xaada lahoo la Maxtaar lahoo, bataaxal bi sëriñ Kokki la ko bind ak mbokkam Sëriñ Ahmadu Maam ak soxnaam Khadija. Ginnaaw bim nuyoo la wax ni li ma bëgg ngeen xam ko mooy maa ngi ci jàmm ak wéru yaram ak wéru diine. Fàttewuma leen bi ma jugee ci yéen ba tey. Dégg naa itam Fatima am na doom. Maa ngi ñaan Yàlla sunu boroom mu teeyal sunuy bakkan ak seeni bakkan ci àdduna ak alaxira. Yéen sama mbokk yi ak sama goro yi, xam leen ni yéefar yi mënaluñ ma dara, ndax man jaamub Yàlla laa, te sunu boroom moo wax ak kilifa gi yéefar yi Iblis ni ko sama jaam mënaloo leen dara. Waaye nag ñu bari ci nit ñi xamuñu. Bu ngeen déggee loolu ma wax, da ngeen xam ni tooguma ci géej gi lu dul jaamu sunu boroom. Saa suñ ma digalee ak dellu da ngeen ma gis. Soxna Faatu Jóob dinaa ko fay li war sama digg ak moom ci dund lépp ni ngeen ko bëggee. Yal na leen Yàlla fay aw yiw. Yow Ahmadu Maam, maa ngi lay digal nga farlu ci jàngal Fatima, ndax maa ko bëggaloon sama bopp, te sax danaa ko def ak mbooleem lu war ci moom ci man ci xàq, Ndax gërëm naa ko, gërëm naa leen. Na ngeen ma nuyul Muxtaar Binta ak mboolem mbokk yi. Ñu ñëw ci leetaru juróom ñetteel bi. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wassalatu wassalaamu ala man la nabiya ba'da. Amma ba'du, fa minni ilayka ayyuha alxulaamu xadimu Ibrahima Fall, salaamun yatlubu llaha min yatlubu laka min Allahi taala xayra dunya wal axira. Fa mata ra'ayta kitaabi haasa fatub ila Allahi tawbatan nasuha, fa innahu alxafuru rahim. Wa amur ahlaka bisalati wastabir alayha, la nasaluka risqa, fa inna Allaha huwa arrazaqu dhul quwwati almatin. Wa ma asalukum alayhi min ajrin, inna ajriya ila ala rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bataaxel bi ci maam Cheikh Ibra Fall la jëm. Dani ko maa ngi lay ñaanal yiwu àdduna ak alaxira. Saa soo gisee sama mbind mi, na nga tuub tuub gu sell, ndax sunu borom ak jébbalekat la, ab yërëmekat la. Digalal sa ñoñ ñuy julli te nga muñ ci. Laajuma la wërsëg, sunu boroom mooy wërsëgal ñépp, mooy boroom kàttan. Laajuma la ci laabire gi ay fay, sunu boroom moo may fay. Su ko defee mboolem bataaxel bi ñu xam ni ay laaya Alxuraan la. Ñu ñëw ci leetaru juróom ñeent bi. Bismillahi rahmaani rahim. Innahu minni ila amiri Ndar waman jara majrahu. Assalamu ala man ittaba huda. Hasa wa inni hamidun lillahi tabaraka wa taala wa shakirun lahu subhanahu ala ma amaltani bihi min al ikrami fi Ndar wa ba'da khuruji minha. Fa bisalika uallimuka ma fi qalbi. I'lamu bi anna allati tatlubunahu min ad-dunya la hajata li fiha, wa anna allati atlubuhu min al-akhirah la hajata lakum ilayha. Wa'lamu jami'an bi anni taraktu dunyakum ma'akum mutawajjihan ila Allahi tabaraka wa ta'ala. Faltatit nufusukum waltaqarra a'yunukum bi anni la unasihu ahadan fi shay'in min ad-dunya. Wa kullu ma ataakum wa kullu man ataakum bi khayri hadha al-kalam fi shahni fa'lamu annahu kadhibun wa muftar, wala taltafitu ilayhi abada. Wassalaamu ala man ittaba al-huda. Bataaxel bi boroom Ndar la ko sëriñ bi xaadalawoo la maxtaaloo bindoon. Dani ko maa ngi sant sama boroom di ko gërëm ci teral gim ma teral foofu ci Ndar ak ginnaaw bi ma fa jugee. Loolu moo tax ma lay xamal li nekk ci man. Xamal ni àdduna ji ngeen di wut amuma ci soxla, allaaxira ji may wut itam amu leen ci soxla. Bàyyi naa leen nag àdduna jublu sunu boroom, ne seen xol sedd, duma xëccoo kenn ci dara ci àdduna. Ku leen wax lu bokkut ak lii ci sama mbir day fen, bu leen ko gëstu. Yal na Yàlla may jàmm ko topp njub. Ñu ñëw ci leetaru fukk bi. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, faqad adintu li talamizati fi an tubna li kulli wahidin minkuma ayyuha almuridani sadikhani darun jadida. Fa jasakum allahu taala khayran yafuqu dhannakuma fi dunya wal akhirati anni bijahi Sayyidil mursalina wal awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu taala alayhi wa bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Wa hasa ahdun la yantakhid bi isnillahi tabaraka wa taala. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñaari murid saadix yi, digal naa taalibe yi ñu defaral leen ku ci ne kër gu yees. Yal na leen Yàlla fay lu kawe seen njot ci àdduna ak alaxira ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Lii ak kóllëre goo xam ni du firiku ci ndigalul sunu borom. Su ko defee maa ngi wax ni ñaari murid yi xam ma ñan la, waaye ñam ko bind seenu njaboot xëy na danañ ko xam. Bu boobaa lu ñu ci mën a jottali ñu dolli ko ko ak mbooleem bataaxel yi ñëw te sëriñ bi xaadalawoo la maxtaloo tuddul turu kam ko bind. Ñu ñëw ci nettali fukkeel bi ak benn. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amma baadu, fa sabran jamila jaxalaha allahu tabaraka wa taala min muqaddamati xayrin lakuma. Wa amma shahnu mas'uli anhunna faf'al kama fa'alta fil madi.
Wa yaatika xattuhum bima huwa sawabu fi zalika inil kafiruna illa fi xurur. Day mel ni da koy digal mu muñ, di ko ñaanal itam sunu boroom defal leen ko ñoom ñaar muy dawal bu yiw. Daa di ni ko ñooñu ngay laaj def ci na nga defoon ca la wéy, danaa la bind bataaxal ci ñoom. Ñu ñëw ci bataaxalu fukkeel bi ak ñaar. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ra'aytu kitabaka wa ma mahahu fa jasaka allahu taala khayran sirran wa alaniya. Amma al-kubra fa bashirha bi annaha lam tutrak fi dunya wala fi al-akhirati, wa amma sughra tahtaju li tabshir. Wa qul lil kubra inna bintaha qa'imatun maqamaha fi kulli ma tatamanna fi dunya, wa innaha in tawa'atni fi tilka al-isharati ataha allahu tabaraka wa taala ma lam yakun khattu limra'atin min khabilatiha fi ibniha wa fi bintiha, wa 'allimha bi anna dhalika lam yasdur minni bal mimman lahu dunya wal akhirah, wa inna dhalika lam yakhtur bi bali qabla ru'yatihi al-isna fihi, fa in qabilathu fal amru kama katabtu haqqan min al-haqqi bi wasitati al-haqq, wa in lam tarda bihi fa anna radin anha bila suxt. Suma in Masamba in tayassara maji'uhu fa nihma, wa ila fal maji'u wal julusu ma'aka siyani wassalam. Bataaxel bi maam Ceerno la ko sëriñ bi xaadalawoo la maxtaaloo bindoon, dani ko gis naa sa bataaxel ak lam àndal, yal na la Yàlla fay aw yiw ci lu feeñ ak lu nëbb. Su ko defee daa mel ni daa am ci waa këram yu jigéen yi kum koy wax na nga ko bégal ci ni ko waccuma ko ci àdduna, waccuma ko alaxira. An am kaneen kum ni ko jërul nga koy bégal. Ba tey waxal ma ko ni ko doomam ju jigéen dana taxaw taxawaayam ci lépp lu muy wut ci àdduna. Ne ko bu ma toppee ci loolu ma koy junj, sunu borom dana ko jox loo xam ni jigéen mësu koo am ci giiram, ci doomam ju góor ñi ak ñu jigéen ñi. Ne ko loolu jugewul ci man, ci sunu borom la jóge, ndax nekkutoon ci sama xel njëkk ma koy bind. Bu ko nangoo noonu ma ko binde lay doon ci ndigalul sunu borom. Bu ko nanguwul nag gërëm naa ko te duma ko mere. Masamba saa su mënee ñëw na ñëw, bu mënta ñëw na toog. Ñu ñëw ci leetaru fukkeel bi ak ñett. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laaw. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka salatan wa salaman wa barakatan la tanqatihu abadan. Amma ba'du, fasatadkhuluna ajilan insha allahu taala fi rahati at-ta'limi wa ta'allum, fajtahidu fi islahi mawadi'i at-ta'lif. Jazakumullahu taala an anfusikum khayra wa aghnaakum bihi taala maha tawalifi almanwiyati an khayriha min jami'i almuallafati qablaha, wa ja'ala lakum fiha barakati aljami, wa huwa alkharibu almujibu alkhabiru sami' wassalaam. Bataaxel bi maam Ceerno la ko bindoon di ko xamal ni bu neexee Yàlla léegi ngeen dugg ci noof laayu jàng ak jàngale. Na ngeen farlu ci defar bërëb yi taalif yi di nekk. Yàlla na leen Yàlla fay te may leen ak doylu ci taalif yi ma yéenee def ba du ngeen soxla woo taalif ya ko jiitu, te defal leen ci barkeb taalif yépp. Ñu ñëw ci bataaxalu fukkeel bi ak ñeent. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaman wa barakatan yaktubu biha likatibi hasil urufi ma yasiduhu hubban wa shawqan wa ta'alluqan yajuru ilayhi ma lam yakun yasunnu annahu lahu fil hali wal ma'ali. Amin ya rabbal alamin. Wa ari hamilaha barakatiha hatta yasdada yaqinan ala yaqinihi. Amin ya kharib. Ya'lamu anna hadha at-ta'lifa yatimu fi dari mannan ba'da rujuhina insha Allah tabaraka wa ta'ala. Law usina li fi imamihi hala fi hadha al-manzil al-mubarak la atmamtuhu. Ilhaqun wantabihu fi anna laylata al-khamisi khatimatu mukabadati iblis, wa qad kabadani fi tilka al-laylati mukabadatan lam yukabid biha ahada, walakin fustu bi sirri qawlihi ta'ala in yansurkum allahu fala ghaliba lakum. Wassalam. Daa mel ni sëriñ bi xaadalawoo la maxtaarloo daa am xasida gu muy jox ni moo tàmbalee foofu ci allahuma sali.
Waaye li tax àggalewu ko daa amul ndigal ci àggalee ko fi mu doon binde lii. De xam ne itam ni guddig alxamis gële weesu moom la Iblis mujj a jànkonteeg moom, te it guddi googu jànkonte naag moom jànkonte goo xam ni mësu koo jànkonte kenn. Waaye sunu boroom texeel ko ci mbootum lim wax ni ku Yàlla dimbule kenn du ko mën a not. Ñu ñëw ci leetaru fukkeel bi ak juróom. Alhamdulillahi allati awrasana haasal kitab wa maha an yatawajjaha ilayna bi su'in aw itab, wassalatu wassalamu ala man xidmatuhu xaadat ilayna taalim, sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi sawil ulum. Amma ba'du, falyaxlam man katabtu lahu hasil uruf bi annahu wuhiba lahu fi tilawati alqur'ani xayru ma'ruf, walyaxusa axsan jadidan min hasa alyawmi murtajiyan annahu yatihi ba'da hasa al isni ma yatibu bihi nafsan wa yaqarru bihi aynan insha allahu taala. Walyalam aydan annahu wuhiba lahu fi amalihi bilwirdi alxaadiri ma yuwafiqu garada wa ma yuwafiquhu, falyujaddid axsahu biniyatin khalisatin, wallahu almuwafiqu lilkhayri wassawab, wa ilayhi almarja wa biyadihi altawfiq wal ajru walthawab. Walikatibi lihasi aluruf hasa shakiran lirabbihi radiyan an wasilati, salatu man laysa lahu kufuwan ahad ala nabiyin si buruhin multahad, salatu man laysa lahu kufuwan ahad ala nabiyin zi buruhin multahad. Faraha xattiya shafi'ana sanad alayhi taslima muzazihi alfanad, ribhiya hubbu hibbi rabbina al ahad liwajhi man laysa lahu kufuwan ahad. Wasalaam. Daa mel ni li gën a fës ci jubluk sëriñ bi xaada lahu lahu maxtaaloo ci bataaxal bi mooy xamal kim ko doon bind ni Alxuraan ak wirdu xaadir joxaan na ko ko, na leen jëlaat jël gu yees ànd ak yéene ju sell, kon dana ci am lim bëgg lépp. Ñu ñëw ci leetaru fukkeel bi ak juróom benn. Alhamdulillahi wahda, alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiya ba'da, amma ba'du, fa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Thumma liyakun fi karimi ilmika ya Ibrahim anna an-nasa julluhum si'abun fi thiyabin falhasara al-asara min jullihim, wa'lam bi anni sirtu la aktubu ila ilayk aw ila man yanbaghi an yaktuba ilayhi, wa hadha alkitabu ilayka wa ila al-aqi salih ibn al-khal wal amma wa ila al-khil al-wafi Muhammadu Abdullah. Fa'lamu bi anni amartukum bi jahli al-kutubi al-atiyati al-jadidati fi dari Mannan allati zahaba bi jami'i afatiha wa aqdariha nasiluha al-mumsikun an ad-darar hatta arji'a ilaykum jami'an bila shay'in min al-afati wal aqdari hajilan insha'a man lahu al-khalqu wal amr, bijahi man taba wa safa lana al-umr, alayhi bi alihi wa sahbihi salaman abada. Wa amma al-khaymatu falyati biha ajilan atin, وليكن في كرائم علومكم أن ما وقع في هذا السنة التي هي عام شهدنا كرما مقدمات جزاء الله تعالى وجزاء رسوله صلى الله وسلم عليه بآله وصحبه وجاد له بسوله لا خير. ثم آمرك يا إبراهيم بما أمرتك به في البراوتين معا أي المتقدمتين مع الأخ حبيب ورسول سهر السيد سيدية، فاعلم بما كتبت فيهما تصفر وطيب نفوس جميع المتعلقين الصادقين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bataaxel bi sëriñ bi ma keenu la ko bindoon. Li ci gën a fes mooy xamal ko ni nit ñi ñu ci bari meluñ nañ war a mel, ba tax na duma bind léegi kenn ku dul yow wala koo xam ni jaadu na ma bind ko bataaxel. Di ko xamal ni itam bataaxel bi ci moom la jëm ak ñeneen ñaar, ku ñuy wax Muhammadu Abdullahi ak koo xam ni doomi nijaay la, doomi bàjjan la. Di ko xamal itam téere yi ñuy indiwaat nañ ko yóbbu Daarul Manaam ba kero muy delsi. Di ko xamal itam xayma ba nañ ko daal di andi. Di ko xamal itam li xew ren lépp ci at mi muy ak sasin Payug sunu boroom akob yonanteem sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama rekk la guñ ma tàmbalee fay. Di ko xamal ni ñaari bataaxel yam ko njëkkoon a bind lam ko ca digaloon na ko def, kon aajoom dana faju. Di ko xamal itam na seral xoli murid saadix yépp te dalal leen. Ñu ñëw ci leetaru fukkeel bi ak juróom ñaar. Busharatun wa bashiri sabirin wa alaykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amma ba'du fa inni sammaytuha Fatima wa haballahu tabaraka wa taala laha wa li walidiha husnal khatima amin. Day wax kim bind bataaxel bi naa ko kooku tudde naa ko Fatima, maa ngi ñaan sunu borom mu may ko mujj gu rafet moo ki way juram. Day mel ni dañ ko doon yëgal ganek àdduna kenn ci ñoñam mu bind bataaxel bi. Ñu ñëw ci leetaru fukkeel bi ak juróom ñett. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amma ba'du faqad asintu lakum fima wafaqtum fihi min salika al amri al mastur suma inni amuruka bi an tuallima annasa anni nahaytu an an yatiyani ahadun bi shay'in min al mali wa alayhi dayn li anni hasabtu nafsi wa nawaytu an la akuna sababan li hisabi ahadin aw dayqihi fantabi wa nabi. Dani ko mbir moomee ñuy suturaal lu ngeen ci dëppoo moom laa leen digal. Xamala nit ñi ni tere naa ñépp ku may jox dara ci xaalis te amee bor, ndax bëgguma doon kuy sonal kenn wala may waral xisaabam. Ñu ñëw ci leetaru fukkeel bi ak juróom ñeent. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amma ba'du fa bashirhum bi anna ma fa'aluhu min dar'il mafasidi bi tarkil izdihami huwa mahmud wa bi annahum ma'muruna bi jalbil masalihi bi khayri khawatiri nnaasi bi muwafaqatihim fi kulli ma fi ridallahi taala wa bashirhum bi anna ma stagaltu bihi al'an maslahatun li wa lahum wa li jamihi ru'asai wal atba'i bila makrin wala gharawrin wala sirajin wala tanasu'in wala afatin wala kadarin wala tasalsulin wala fasadin fil ard. Wassalamu alaykum umuman wa khususa. Ilhaqun amartu bi an tatahayya bi mataya ila naqli ma indana min al amti'ati ilaykum ba'da khidai al matari wal hirasati tahayyu'an khafiyan wa tim nafsan wa qarra aynan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Usina laka fi muwasabati ya kafi sab'a mi'ati ba'da al wirdi mu'ammiran bihi bayna al fara'idi muddatan. Sababu salika ana rabbi jahala hasil ashhurul ashhura salasa jahala hasil ashhura salasa rahatan li walam astari wa jahala hadha zajran li li atruka alkitabata hatta yasana li fiha. Wasalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bataaxal bi maam Ceerno la ko bindoon bi muy nekk gànnaar, moom sëriñ bi xaada lahoo laaw maxtaara lahoo, di ko xamal ni te def ci bañ a ñëw fii di xat-xatloo sant naa ko. Di ko xamal itam li ma nekk lu leen di jariñ la ak lu may jariñ ci lu dul genn woru wala genn jay wala benn naxna wala benn gàkk wala genn yàq. Di ko xamal itam na nga waajal waruwaay yuy jël ci bànjari mbàccar yi nekk fii ginnaaw bu taw bi jeexee, te it na doon lu nëbbu, na sa xel dal. Di ko xamal itam fan yi na ngay taqoog yaakaar fi 700 ginnaaw boo wérdoo te nga dundal diggante waxtu yi. Di ko xamal li sabab loolu mooy ñetti weer yi sunu borom daa bëggoon ma noppali ci te noppaluwuma, mu def loolu muy ak jàjj ci man ngir ma bàyyi bind ba keroo mu ma koy digal. Ñu ñëw ci leetarub ñaar fukkeel bi. Bismillahi rahmaani rahim. Li yaxlamil mardiyu hinda katibi hasil huruf ja'alahu llahu tabaraka wa taala baba saadati wal ma'ruf ana wara'ahu da'iyan li sur'atin falyasraj farasahu mata ra'a hasil huruf al jaliba ila saadati wal ma'ruf wassalam. Day mel ni sëriñ bi xaadalahoo la maxtaar lahoo day xamal kooku ci bataaxel bi mu daldi ñëw bu ko gisee.
Ñu ñëw ci bataaxalub 21. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wasalat ilayya barawatuka allati lam ara asxala minha alaya fama fiha muqaddamatu intixaami llahi tabaraka wa taala min ulaika al a'da inna min almujrimina muntaqimun. Wasalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Da koy xamal ni bataaxal bi agsi na, waaye gisuma lu ko gën a diis ci man. Li ci nekk mbugalum sunu boroom mum tàmbulee mbugal noonu yooyu la. Da koy xamal ni bataaxal bi agsi na, waaye gisuma lu ko gën a diis ci man. Li ci nekk mbugalum sunu boroom mum tàmbalee mbugal noon yooyu la. Ñu ñëw ci bataaxalub 22. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wasala ilaya kitabaka jawabayni laka. Amma ba'du fi sha'nil biiri fajusita xayran wa kufita dayran. Wasalaamu aleykum kullikum. Daa mel ni li fis mooy da koy xamal ni bataaxel yam ko bindoon ak sina lam ko doon laaj ci mbiri teen ba itam, li ci ab tontoom mooy ñaanal ko Yàlla sunu boroom mu fay ko fegal ko aw ay. Ñu ñëw ci leetaru 23. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Faqad amartu xaamil alkitaabi bi an yaatika wa bi an tansura anta wal walidu fi ma huwa ahabbu ilaykuma fi sha'nihi, fa kullu ma tafaqtuma alayhi fa dhalika huwa usina lakuma fihi qatan. Summa inni amuruka bi an la tatruka dhalika almahali khaliyan anka, fa kun taratan fi lmakani allati anta fihi wa tawran hunaka maha mudaratin tadra'ul mafasida wa tajlubul masaliha wassalam. Day mel ni daa bëgg mu xam ni kim jox bataaxal bi bu agsee ci moom na xool moog waajuram liñ gën a bëgg ci mbiram, luñ ci dëppoo rek loola la leen digal. Bëgg mu xam ni bërëb boobee bum ko bàyyi noonu, nay nekk fi mu nekk léeg-léeg léeg-léeg mu nekk fa ab diir, tey maslaa maslaa goo xam ni dana dàq yàqu-yàqu yi di xëcc yiw yi. Mel na ni maam Ceerno la ko bindoon. Ñu ñëw ci leetarum 24. Alhamdulillahi wahda wa salaamu ala man la nabiya ba'da. Amma ba'du, fa inni ilayka raddu tahiyatin yushayhu takrim. Fa'lam bi anna ma sami'ta fi kitabi Mbaaxaan allati yajruhu nafsuhu ila zati lahab wa duxaan ma huwa ila mahwu ma mada hama jaysasin min akdari safari fi hami aksasin la khayru. Fatib nafsan wa qarra aynan bi anni la yatawajjahu ilayya shakhsun bisu'in illa wajjahahu Allahu tabaraka wa taala ilay qabla tawajjuhi ilayya wala yasifu anhu abada. Wassalam. Sëriñ bi xaadaloo wala maxtaaloo daa bëgg ki muy bind bataaxel bi xam ni loolu mu déggoon ci mbaaxaan moomu nga xam ni daa mel ni kuy xëcc boppam jëme sawara du dara lu dul luy far nax nax ya amoon atum jay sasin. Bëgg mu xam itam ni sunu boroom may na ko kenn jëjëm ci moom ànd ak lum sib lu dul bu delloo na ko ca kawam te du ko wëlbati mukk, kon na xelam dal. Ñu ñëw ci bataaxelum 25. Bismillahi rahmani rahim. Li ya'lam man wafaqa ala hadha rasmi anni asintu li Muxtaar xaamili hadha alkitab hasamuhu lahu taala min mujibati darar wal itab bil muksi hinda aqihi nasiri al manhut bilo muddatan yatahayya'u biha. Wallahu ta'ala as'alu an yu'inahu ala kulli ma tawajjaha ilayhi min alkhuyur waliyakun an-nasiru mujtahidan fi umurihi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Dani ki ko gis bind mi na xam ni maa digal Muxtaar mi yor bataaxal bi, yal na ko sunu borom musal ci luy waral lor wala yeddaanga. Maa ko digal mu toog ci Sëriñ Naasir Loo diggante bu mën a waaje. Maa ngi koy ñaanal sunu borom dimbali ko ci lépp lum jublu ci yiw. Sëriñ Naasir na farlu ci mbiram. Bismillah. Ñu ñëw ci bataaxelum 26. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Amma ba'du, falyalam kulla man waqafa fi hasil waraqati Aw fi waraqatin nuqila minha naqlan sahihan ana muridaya Mukhtar wa Muhammad wa khayrahuma mimman kanu mahi fil ghaibati thaniya khafara Allahu ta'ala li wa lahuma wa annahum jami'an yahfazuhum Allahu tabaraka wa ta'ala anil fawahishi الظاهرة والباطنة بفضله وجوده وكرمه وأن من لم يغيب مهي في الغيبة الثانية واستخلوا بعد خروجي بما لم يكن فيه شيء من دري سرا وعلانية يخبتهم أبدا من استخلوا بما فيه شيء يسوءني أو يضرني سرا وعلانية. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلى الضلال والله على ما نقول وكيل. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sëriñ bi xaadalawoo la maxtaloo day xamle ni kayit wi ku ko gis wala nga gis wuñ ko sottee te mii lu wër, na nga xam ni Sëriñ Muxtaar ak Sëriñ Mohamed ak mbooleem ñi àndoon ak man gànnaar, sunu boroom jéggal na leen ak man, te it dana leen wattu ci ñaawteef yu feeñ yi ak yu nëbbu yi. Ñi àndutoon ak man bi may dem te nekkun woon ci dara lu may lor, ñi nekkoon ci lu may lor danañ leen ñee. Ñu ñëw ci leetarum 27. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi maha takrim. Wa alaykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Liyakun min ma'lumatikum yaqiniyat. Jazakumullahu taala khairan wa waqakum fi darayni dayran. Anal muwasalata hasilatun walaw bila mulaqati al abdan. Faltatib nufus wa taqarul a'yun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ilhaqun da hamilul barawati Muhammadu Salim ghaiban famata rajaha fala budda min qada'ihi ma alayhi lidhalika al aqi insha Allah taala. Ahmad ibn Muhammad ibn Habibillah hafisuhu Allah taala wa hasamuhu wa wafaqahu wa tawallahu. Sëriñ bi xaadalahoo la maxtaaloo ginnaaw bim nuyoo da ko ni na sam xel dal, ndax jokkoo gi mi ngi am doonte amul ci yaram itam. Daa mel ni loolu mooy solo si ñuy jariñ ci bataaxel bi. Ñu ñëw ci bu 28. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Inal xalba mahalu nazari rabbi wa fi xalbika ma yajruka ila ma tahmadu rabbaka alayhi insha allahu taala. Fatatib nafsan wa xarra aynan. Wasalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ya Muxtaar, usina laka fi rujuhi hamma kunta fihi ila inqida'i sab'ati ashhur summa tarjihu ila iyalik. Daa mel ni bataaxel bi Sëriñ Muxtaar Bintaloo la ko Sëriñ Tuuba xaadalahoo la Muxtaar loo bindoon. Li ci gën a fees mooy da ko ni xol mooy fi sunu borom di xool, te sab xol am na lu ci nekk lu lay jëmee ci sant ci sunu borom. Li ma la digal mooy nga bàyyi la nga nekkoon feeg 7 weer nga door a dellu ci sa njaboot. Ñu ñëw ci bataaxelub 29. Minni ilayka raddu tahiyatin yakfi kulla kadarin fil haali wal istixbaar yuallimuka bi ana kitabaka minni ala balin fa jusita wa kufita wa in yatafarraxa yughni llahu kullan min saatihi waltatibi nafsu waltaqaru al aynu wanhad ila ziyarati litajida al maxraja wal inara. Wasalaamu alaykum kullikum. Maa ngi lay delloo ab nuyoo bu lay fegal gépp nax-nax ci li teew ak li ñëw. Sa bataaxel yëg naa ko lool, yal na la Yàlla fay te fegal la. Wa in yatafaraxa yuxnillahu kullan min saatihi. Na sa xel dal, gaawal siyaar si ndax nga am ak leer. Ñu ñëw ci bataaxalu 30 bi. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fa mata tara hadha alxatta almubaraka laka fatahayya li liqa'i katibihi fatarbaha. Wassalaamu alaykum kullikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Walturihi al aqa salih ibna xaali wa ammati li tatarafaxa. Wassalaam. Saa soo gisee mbind mi na nga gaaw waaj fexe taseeg man, na nga wan bataaxal bi sama doomi nijaay tey sama doomi bàjjan ndax ngeen ànd. Foofu la bataaxal yi yam. Ñu ñëw ci waxi sëriñ bi ci wéetal sunu boroom.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.